Mbokk téléspectateur ak mbokk internaute yu Deuxième News, dal leen ak jàmm seen biir émission Glam et Séduction, une émission 100% femme nga xamante ne yéen leen ko jagle, yéen jigéen ñi. Ah, ñëw ak yéen ci ay femme, ci ay baax baax, ci ay bien bien, ñëw faram fàcce leen lépp li nga xamante ne xaw na lëndëm seen bopp. Waaw, tey nag ñu am contentement invité une grande dame ki nga xamante ne mu ngi yëngu ci le monde du business, de l'entrepreneuriat fii ci Kër Massar. Mu nekk nag une grande dame. Ma daal di ko bàyyi rek mu présenté wu. Awa Diémé, nuyu naa la.
Fay naa la, Mado.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Dalal ak jàmm.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ma santee Yàlla suñu Borom, julli ci Yonent bi, ah, di sant samay waajur, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñu nekk ci télé bi.
Ñu kontaan rek ci li nga xamante ne mooy sa toogaay fii ci plateau bi. Ah, bëgg nañ xam business bi, liggéey bi. Avant ça, ndax yow jot nga jàng balaa nga teg li nga xamante ne mooy tey sa business bi, ci sa boutique bi?
Waaw Mado, balaa ma lay tontu rek, damay nuyu seen directeur. Maa ngi koy nuyu bu baax, directeur Deuxième News, nuyu personnel yépp. Naan la nag man jàng naa, sama jàng nag soriwul, mais jàng naa ba troisième, voilà.
Macha Allah. Lan moo indi li nga xamante ne mooy passion wu liggéey bi nga xamante ne moom ngay yëngu tey?
Waa, liggéey bi dama ko yàgg bëgg. Bi ma nekkee xale ba léegi dama ko yàgg bëgg. Sama sœur yi dañ daan jàngi ak sama frère yi. Dama yàgg bëgg affaire style, affaire beauté, affaire yoo xam ne dafa baax daal ci yaram. Dama ko yàgg bëgg. Dama daan warantu di lett nit ñi ci salon yi, ah, di jaayantu ay parfum. Waaw, affaire dama ko yàgg bëgg.
Macha Allah. Dañuy gis ni tout le temps entrepreneuriat, parce que li entrepreneuriat la en même temps nga ñëw nekk femme battante, créer li nga xamante ne tey ji mooy sa entreprise bi muy Mba multiservice. Noo koy allier ak li nga xamante ne mooy sa foyer, sa ménage?
Waaw, Mbaa multiservice nag, boo déggee Mbaa, mooy sama yaay. Sama yaay la ñu tuddee multiservice bi, di ci liggéey ak sama petit frère, sama caatu yaay Souleymane, di ci liggéey tamit ak mama. Yàqaluma dara, ndax kër ga fi mu nekk nii, xale yi jigéen ñi xaw nañ màgg kaar, macha Allah. Bon, ñoom miss ñi ngi foofu, ñoom Yacine, ñoom Khadija, Mémé ak Mami Sona, métteetul. Ba pare am nañ tamit xale bu baax, xale joolaa bu nekk ci man, mu ngi tudd Agat, ñu may dimbale ci kër gi. Matière kër gi moom awma problème. Bu école ubbee tamit damay organiser wu balaa may xëy. Comme ni par exemple samedi bi, week-end yi, man ak xale yi yépp ñooy nekk ci waañ bi. Dinañ togg ñaari sauce ba ñett, dugal ci frigo bi, congelé ko. Ñoom bu ñu wàccee rek dinañ fekk Agat togg ñànkatang, ñu gérer seen kii, seen añ. Man su ma ñibbisee ci ngoon si, ma togg reer.
D'accord. Est-ce que liggéey bi ngay def aussi indiwul la ay jafe-jafe li nga xamante ne mooy sa diggante ak sa jëkkër? Parce que en général da ngay gis am nay jëkkër yi nga xam dañoo fiir, duñu bàyyi seen njaboot yi ñuy génn dem daañu seen doole, ah, parce que teel a xëy, guddee wàcc, loolu am na ñi nga xamante ne buñ ko gisee dans bon yu xet. Nooy dundee loolu? Est-ce que sa jëkkër moom, liggéey bi ngay nekk moom ànd na ci?
Bon, man awma problème boobu, awma problème mu demal fii, bul dem fii, defal lii, bul def lii, awma problème boobu. Voilà, awma ci benn problème. Maa ngi liggéey bu baax, je me bats et ça se passe bien.
Maanaam ci gàttal mu ngi si jàppale bu baax.
Awma benn problème, maa ngi liggéey bu baax, maa ngi gérer sama famille, ñu ngi may jàppale, sama waa kër ak may jàppale, ñëpp ak ma si jàppale, awma ci benn problème.
En dehors de li nga xamante ne mooy commerce bi ngay def, est-ce que Mawo Diémé day yëngu ci yeneen activité, ci yeneen domaine yu bokkul ak cosmétique yi?
Bon, waaw, am na yeneen domaines yoo xam ne ñu ngi ci kawam, yoo xam ne bokkul ak cosmétique bi, ndax ñu ngi yor Sophie la Pharaon. Boobu tam benn boutique boo xam ne la, dañuy jaay saak, di jaay dàll, boobu commerce la. Mais ñu ngi yor beneen boutique tamit boo xam ne Les Délices de Kumba. Boobu tamit beneen genre commerce la, dañuy jaay cere bu wow, sànqal, dañuy jaay caakri bu tooy ak caakri bu wow, dañuy jaay araw bu tooy ak araw bu wow.
Dañuy defar laax chaque vendredi, tous les vendredis dañuy defar laax, defar ngalax, dañ koy jaay.
Maanaam su ma ko déggee ci gàttal, mooy boutique bi nga xamante ni c'est multiservice au fait, mille bazar.
Boutique bi mille bazar la, lépp lañ ciy def, ñu ngi ciy def lépp. De passage may nuyuwaale Sophie la Pharaon, Marianne maa ngi koy nuyuwaale tamit. Ñi gars yi nag ñoo ma jàppale, sama waa kër ñoo ma jàppale, sama waa kër ñoo jàpp ci commerce bi, ñoo ci jàpp lu bëree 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 bëri. Ndax sama sœur bi nekk États-Unis, Anna, madame Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Mame Marie maa ngi koy nuyu, ñoom ñoo may dimbale. Ndax bagage yi boo gisee yu ci gën a bëri États-Unis lay jóge, am na yuy jóge Paris, am na yoo xam ne France lay jóge. Di nuyuwaale bu baax Faiblesse, ah, di nuyu Elio ak Giovanni, ñoom ñoo may indil yenn diw yi, gis nga ko nii.
Macha Allah. Voilà, bëgg naa aussi nga ñëw ci bii Speed bi.
Waaye Speed
bi tamit ban façon produit la? Ndax lu mu doon lii, ndax diw la wala pour def ci yaram la, ça sert à quoi?
Bon, lii déodorant la pour góor ñi la, gis ngeen ko nii, baax na trop ci ñaq. Boo sangoo, boo ko laalee, day mel ni da nga laal parfum, suba ba ngoon jot day des sa yaram. Baax na trop ci góor, baax na sa ci jigéen, am na yu jigéen, mais bii bu góor bi laa indi ndax jamono jii ñu toll nii dafa tàng te lii dafa baax ci été.
Ginnaaw loolu rek, ñu daal di jël dem dut baaraam si li nga xamante ni mooy reportage bu ñu defoon fi nga xamante ni mooy sa établissement, mooy sa boutique Mbaa Multi Service. Nañ jëli élément boobu daal di ñëwaat fii ci plateau bi. Tey daal ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy sa boutique. Ñu bëggoon xool daal yan xeetu baax baax ñoo fi am ak loo ñu mën a présenter comme produit yi nga xamante ne jamono ji mooy gën a dox ci marché bi.
Waaw, produit yaa ngi fii. Fii daal am na lépp, Mbaa Service am na lépp. Bon, am nañ produit yoo xam ne pour été bi la, ay parfum comme jamono ji nu mu tàngee. Am na lait de corps yoo xam ne baax na ci yaram, di nga ko diwoo te du lay irrité. Am nañ ay shampoing yu baax, am nañ ay diw bopp yoo xam ne boo ko utiliser tamit du la sonal, ay pâte, am nañ produit yu bari daal yu fi nekk.
Ah, maa ngi gis ni instant yaa ngi teg li nga xamante ne miin naa ko, xam naa ko, muy Victoria Secret.
Waaw, Victoria Secret yi ñu ngi nii, mooy secret jigéen. Victoria Secret dafa baax, boo sangoo ngoon ba utiliser ko nga tëddaale ko. Victoria Secret mooy feemu jigéen. Mi ngi nii, am na fi, bëri na fi lool. Pour su amee ñoo xam ne bëgg nañ ko tamit, mën nañ jaar fii ci Mbaa Service.
J'espère que prix abordable na, parce que en général Victoria Secret da ngay gis bu ñuy jaay 15 000, bu ñuy jaay 10 000 ba 11 000.
Waaw, prix abordable na, parce que nii bu fekkee nit ki dafa ñëw pour jënd ko teew, dama ko koy wàññil. Bu fekkee tam am na ñoo xam ne dañuy préférer ñëw di ko jël ba fin du mois ñi fay, mën naa leen ko joxee 10 000. Waaw, prix abordable na daal.
Ginnaaw bu ñu jëlee li nga xamante ne mooy élément bi, ñëwoon fekk la fi nga xamante ne mooy sa boutique. Ah, boutique bi nii, lu tax nga jël choix wooye ko Mbaa Multi Service tout d'abord?
Waaw, Mbaa Multi Service, sama caatu yaay bi Souleymane, ba boutique ba ubbee, mu ni moom daal xamul lan la mën a def rek ba bëggal sama yaay ci àddinaam. Léegi bi boutique bi ubbee Mbaa Multi Service, mu ni ma boutique bi de sama yaay laa bëgg ñu tuddee ko, te moom laa koy tuddee. Mu ne ko ah, loolu de moom baax na, initiative bu baax la, ndax nit ki nag moom da nga war a fonk say waajur.
Gis nañ aussi ci boutique bi mooy comme produit bu nga jógee wane tout à l'heure, Speed bi. Gis nañu tamit yaa ngi jaay ay produits góor, produit góor, ay diw, ay shampoing, ay kii, maanaam bàyyiloo ko jigéen ñi kese.
Mënuma ko bàyyi jigéen ñi nag, ndax góor ñi il faut ñu def ci ñoom. Ndax xale yi jigéen yu jonge yi nag jamono jii, yéen laay waxal, ku ci sa anniversaire jëkkër jot wala nga bëgg a bégal sa waay, wooñu.
Boo ñu wooyee, dinañ la emballer, livrer la ko à domicile. Am nañ shampoing pour góor, góor yi nga xam ne dañu def seeni locks yu baax, ay rasta. Borom bu, voilà, ñi ci mel ni sama caméraman bi Bingel. Am naa shampoing yu baax pour moom, démêlant yu baax tamit pour moom. Am nañ tamit pour jigéen ñi diw buy maye karaw. Am nañ yuy sëqal karaw, am nañ yoo xam ne day maye karaw.
Gis nañ ni aussi góor yi, da ngay gis cosmétique yi, pour góor yi dem jënd yenn produit, parce que ñu yaakaar ne boutique yi jigéen ñi rek lañ fay ñooy la ñuy amal ay produits au fait, te góor yi war nañ mën a am ay produits nga xam ne pour ñoom la, pour seen bien-être, parce que aussi jigéen baax na, góor baax na, xeeñ lu neex ci jigéen kese la jekkee.
Xeeñ lu neex nag moom pour ñëpp la, muy góor di jigéen, ndax man góor sax dama lay naw boo amee xet gu neex. Man damaa bëgg góor buy ànd ak xet bu neex. Góor da nga war a am sa déodorant, nga am sa parfum, am sa eau personnel boo xam ne pour góor la. Du yàq sa yére, du ko def dara. Boo ko utiliser, boo génnee foo romb, nit ñi dinañ naan: "Waa ji moom lu muy laal?" Am nañ ay parfum góor nag yu doy waar, de 25 000, 50 000 ba 150 000. Boo amee ku ko bëgg rek, na passé commande bi, dinañ ko livrer la à domicile.
En parlant de ça, ci bien-être bi tout le temps, bëgg naa ñu dugg li nga xamante ne mooy côté ba tey glam bi. Gis nañ ni surtout léegi monde bi nga xamante ne mooy monde du cosmétique, boutique yi, marché yi, koñ yi, foo dem da ngay gis ne léegi góor yi ñooy téye boutique yi. Ndax yéen jigéen ñi da ngeen gis seen bopp bu baax ci li nga xamante ne mooy njaay bi?
Waaw, njaay bi nag moom, boo jaayee lu baax da ngay gis sa bopp ci njaay mi, ndax njaay bi temps yi ñi ci am problème yépp, li ko waral mooy njaayum chinois yi, ndax di nga jaay nit loo xam ne nga yaakaar qualité la, te fekk na yow li ngay jaay nit ki du qualité. Da koy jënd, utiliser ko, ndeke lu bon lañ la jaay. Mais am na bagage yoo xam ne original la, yoo xam ne nit ku ko bëgg tey yor xaalis bi, mun nañ ko ko jaay, livrer ko ko à domicile. Ñu ngi gis suñu bopp nag, ndax ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax boo ubbee balaa ngay wàcc, lu mu bon bon di nga jaay, waaw.
Macha Allah, ma bëgg jàll côté bi nga xamante ne dama ciy sawar, mooy côté séduction. Nañ demaat jël li nga xamante ne encore mooy beneen reportage bi, nañ dem te ñëw.
Na daal.
Yan produit nga ñu mën a woon tey jii, comme li nga xamante ni man loolu moom dama ci sawar, parce que si laay yëngu tout le temps, lu jëm ci ay xeetu diw yu baax, ay xeetu crème de visage, ay xeetu li nga xamante ne aussi mooy lu ñuy fompe kanam, anti-tache yëpp daal, loo ñu mën a présenter tey, teg ko ci kaw table bi, téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo safoo di seetaan Deuxième News daal di ko enjoy.
Waaw, ma njëkkee ci yéen rek ci saabu yi nga xam ne mooy xaritu jigéen ñi. Nga xam ne moom boo ko sangoo da ngay daal di nàyyi.
Nañ dem ci saabu yi bokk.
Ma njëkkee ci saabu yi. Voilà, ma commencé ci yéen ci saabu bi. Saabu bu baax la, Spring la tudd. Nit ñaa ngi koy utiliser bu baax, ñu ngi koy jaay bu baax. Boo ko sangoo, sa yaram day liis, sa kanam day du am picc, dina dund daal. Saabu bi saabu bu baax la.
Voilà, comme ni nga ko gisee ci reportage bi rek, da nga wax lu am solo, parce que gars yi dañuy limité wu ci li nga xamante ne mooy brosse ak pâte. Brosse ak pâte deful la. Brosse ak pâte, c'est bien, tu auras les dents bien blanches et tout, mais li nga xamante ne mooy xetu gémmiñ, mauvaise haleine, gis naa nga wone li nga xamante ne mooy bain de bouche, nga xamante ne day jaal fii ci cavité bi, jàpp li nga xamante ne mooy fu brosse bi mënul egg, ndax mauvaise odeur yi, mauvaise haleine du moins, da ngay toog ak nit mu brosse ba pare, mais xet di la bëgg a rey.
Waaw, loolu nag moom dama ci sawar, ndax mauvaise haleine, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp war nañ ci prêter attention, ndax loolu nag du nit ki mooy tey mu di la dal, mais ñu ci gën a bëri feebar la, mauvaise haleine la. Da ngay gis, boo seetloo, di nga jur sa doom à bas âge, ngay gis muy dégager odeur boo xam ne ci gémmiñam. Femmes yi nañ ci prêter attention bu baax. Li ci gën a bëri feebar la, mais boo ko amee, del utiliser, del jël carbonate bii di ko raxasee sa gémmiñ, tàngal sa ndox, jël carbonate bi raxas sa gémmiñ ba mu set, jël brosse à dents bi xoos sa làmmiñ bi ba mu set. Boo paree nga jël sa brosse à dents def sa pâte. Pâte yi maa ngi leen ko doon won, nga brosse ba nga baax, ba sa bëñ set, nga daal di jël nag sa bain de bouche.
Daal di ko jël, raxas sa gémmiñ ba mu set, daal di toog, di nga am jàmm. Nga koy appliquer nag. Carbonate bi moom mën nga ko def une fois par jour, mais benn bouche bi mën nga ko def matin, soir, booy waaj a tëdd tamit nga dimbali sa bopp. Loolu daal maa ngi koy diggal ñëpp, tout le monde, waaw.
Ba tey côté séduction bi, keroog am na li nga xamante ni gis naa benn lu doy waar nga tuddee ko laalaal gi, xawma laalaal yi, xawma laalaanke, kenn xamul lu mu doon. Mu doon lu ndaw, petit et efficace. Man dama yaakaaroon ne à la base baume à lèvres la, li nga xamante ne danga koy def fii say tuñ pour mu rose, pour mu nooy, mais gis naa ni am na beneen njëriñ lu dul lool. Bëgg naa nga ñëw ak man ci lool, dut ci baaraam.
Waaw, lalaale bi moom, boo ma ci laajee dama ci sawar, mais jox ma pot bii bu am solo ci jigéen.
Bii.
Voilà, am na solo lool, séduction.
Leen lii.
Waaw, mi ngi nii, gis ngeen ko nii, crème de visage la, baax na lool ci jigéen. Boo ko jëlee da nga koy am na crème de nuit ak crème de jour. Boo ko jëlee di ko laal ci sa kanam, booy génn pour soleil bi, day tax sa kanam du lakk, doo am benn problème. Bu guddee booy tëdd tam nga utiliser ko. Am nañ ko, mi ngi fii, ku ko bëgg mën nañ ko ko livrer à domicile. Crème bu baax la, maa ngi koy digal bépp jigéen. Waaw, voilà. Léegi nag bon, lalaale bi jeeg ji ñoom xam nañ ko. Boo demee nag ba ngoon jot, boo sangoo ba set, def say yu baax, daal di jël lalaale bi rek tas ko ci sa lal, sa côté njëjënaay, daal di wis sa lal, jël sa parfum de chambre, daal di defal sa neex ba mu neex. Yenn saa yi sa jeeg ji ay 17 heures, 18 heures ñu sànni seen gowe, seen digijee ba nekk bi kii. Bu guddi jotee nga daal di sànni sa lalaale, sa darab bu weex tàll, defal sa néeg ba mu baax, mu am xet bu neex. Waaw, maa ngi koy digal bépp jigéen tamit, parfum de chambre nañ ko fonk ak suñu cuuraay yu démb yii, buñ ko bàyyi. Ndax bu tàngee tamit, boo jëlee sa cuuraay teg ci sa doom bu tàng jër, wala nga def ko sa papier aluminium, daal di ko teg sa kaw doom, du sonal kenn, sonal sa alaaji, du sonal say doom. Ndax feebar yu bëri yii moo tax asthme beeg yooyu, moo tax femmes yi léegi ñu préféré parfum de chambre. Mais nañ ci boole waale nag cuuraay, ndax cuuraay moom affaire u démb la.
Bëgg naa aussi balaa loolu, balaa ñuy xuus si cuuraay bi bu baax, di leen fàttali ni toujours que la magie continue sur suñu chaîne YouTube, sur Instagram, sur Twitter ak ci Facebook. YouTube bi moom da ngay ñëw bind Deuxième News Kër Massar, daal di abonné, ba cloche de notification pour am lépp li nga xamante ne mooy luy dugg ci YouTube bi, nga bës push j'aime, ndax liggéey gi am na solo. Ba tey ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy cuuraay gi. Cuuraay bi gis nañ ni aussi du ma ni perte valeur am, parce que ñi nga xamante ne ñoo koy utiliser ba tey xam nañ bien fait am ak baax baaxam. Mais dañoo gis ni cuuraay xale yi dañ ko jël tegee ko de côté, jël li nga xam ne mooy parfum de chambre, mooy yooyu nga xamante ne day neex mais day naaw. Bëgg naa tamit nga ñëwaat tuuti si cuuraay ji balaa ñuy jàll si jaljale yi.
Waaw, cuuraay bi de moom, xam nga lu ma ci gën a neex? Sama présidente madame Diama Mbaye, maa ngi lay nuyu de passage. Boo dugg wàccee këram, dugg ci biir saalam, ah ci ma ngi la ko defal yi doomu gowe yu nga ne yor parfum yu mu ciy sotti. Loolu sax genre cuuraay la. Képp koo xam ne supporté woo cuuraay, defal noonu, jëlal sa benn vase bu baax bu ubbeeku, sotti ci sa gowe, daal di ko nàndal. Boo ko nàndalee, chaque jour boo xëyee nga sotti ci sa parfum, bàyyi noonu. Boo ubbee sa salon rek, kat baa lay njëkk a dugg.
Gis naa aussi en parlant de cuuraay, ndax cuuraay moom du dem bàyyi li nga xamante ne mooy doom ndeyam, mooy sëru nocc yi, mooy aussi li nga xamante ne mooy bin bin yi, fer yi rëy yi, mooy li nga xamante ne aussi mooy sër yooyu te bëri perle yooyu. Yaa ngi dégg, bëgg naa nga ñëwaat ci loolu, ndax xale yi dañ koy jël di ko négliger, jël li nga xamante ne mooy nuisette yi, deux pièces yooyu, te sër nocc tamit dégg naa dafa baax te day dëgëral sëy.
Yow daal man nocc du mu sa xew yi, ndax suñu maam ya ñoo ko daan utiliser ba suñu yaay yi. Kon sëru nocc jéggi nañ ko fonk. Njiit laay dafa baax ci jigéen. Jigéen bu ne dafa war a am sëru nocceem, am njiit laayam, am fanaanu kaayam, am boo xam ne buy génn malikaan yooyu na ko woddu jiitalee ko. Ndax ñi fi jur doomi ministre yépp nag ak député yi ak monsieur le maire yi, honorable yi, ah dañ daan jëfandiku ci yooyu nag.
Bëgg naa nga ñëw ci bin bin bi, ndax dégg naa ndigu jigéen warul wéet. Il paraît que ndigu jigéen warul wéet, du sama wax nag, dama koo dégg.
Waaw, jeeg ji la, ndigu jigéen, jigéen ju wéet moom, ndigg bu wéet day sooyal jigéen.
Bu benn jigéen nangoo sooy.
Luy sooy?
Sooy mooy rek sa jëkkër ne la fa teg rek, ndax da ngay sooy. Bu ñëwee, li mu bëgg du ko am ci yow. Jeeg bu baax da nga war a takk say fer, même bu fekkee yu dijj yi dañ lay sonal. Am na léegi yu sew yu rafet, xale yi moom la ñuy utiliser. Boo ci takkee sa 4 rek wala 5 baax na. Lumineuse yu yem. Jigéen jeeg bu ne daal dafa war a takk lumineuse am ci ndiggam. Loolu daal maa ngi koy digal ñëpp, kenn waru koo bàyyi.
Ah, jàppandi xeetu baax baax yi bu amoon gouvernement, ah, yow di nga ci nekk premier ministre ba président, ndax li nga wax am na solo. Ah waaw, neex na ma loolu. Bëgg naa aussi ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy hygiène corporelle, ndax sànq ñëw nañ si li nga xamante ne mooy hygiène buccale, gémmiñ bi nga xamante ne day gële. Da ngay gis des fois ku nga xamante ne foo ko fekk day wokkatu, surtout li nga xamante ne mooy partie intime am. Ma gis lii lu am solo, ndax lii am naa si sama benn copine bi nga xamante ne day di utiliser lii. Bëgg naa nga wàcc ak man ci lii.
Waaw, lii nag moom gel intime la, chérie, gel bu baax la. Bu fekkee da ngay am ay xasan-xasan ci sa partie intime, boo ko utiliser trois fois rek day deñ, da ngay tane, day dindi lépp, dootoo am benn problème. Gel bu baax la. Am na tamit yu baax yoo xam ne ñu ngi koy jaay ci pharmacie yi. Xale jigéen ñi nañuy jóg ci seen bopp. Képp koo xam ne gis nga ni daal antibactérie la, mi ngi nii. Képp koo xam ne gis nga ni sa yaram yaa ngi am ci sa partie intime yi mu ngi xasan, foo toll ngay bëgg di ko oq te doo xam nooy def pour mu dañ, lii moom gaaw na ci. Def leen seen commande, wooñu au 77 503 45 02, ñu livrer leen ko à domicile. Voilà. Encore tamit Mado, partie intime jigéen, seen poqotaan yi tamit, di nga gis jigéen bu lay romb wala góor bu la rombee nooyi sa doo ko mën. Loolu tam boo jëlee carbonate bii nga daal di ko jël ak citron di ko def fii ci sa poqotaan yi, da koy dindi, da koy faj. Boo demee ba sangu ba set, avant ngay diw, avant ngay laal déodorant, jël sa carbonate, jël sa citron, nga jël ko nettoyer sa poqotaan ba mu set wecc, ba mu set. Waaw, boo ko nettoyer ba mu set nag, nga bàyyi ko ba mu wow, nga def sa déodorant, laal sa parfum. Boo génnee benn xet du la topp, dara du la sonal, ndax carbonate nag ak citron ñun dañ koo xeeb, mais baax na ci gémmiñ, baax na ci poqotaan.
Léegi pour ñi nga xamante ne, ah, parce que xam nga ne ñëpp dañuy tàmm di wax dëkk bi dafa makki, dafa makki, dafa makki. Pour ñi nga xamante ne amuñu li nga xamante ne mooy genre produit yi nga xamante ne dañ koy jaay pharmacie, baax na ci, du defee effet secondaire te aussi am na ci solo. Lan lañu mën a jël pour remplacer ko? Déjà yaa ngi kër ga, amoo yenn moyens yi, lan nga mën a jël pour sa li nga xamante ne mooy sa kii intime nga mën koo utiliser à part ça?
Da ngay toppatoo sa bopp rek, ndax gis nga sepp bii ak digije bii ak gowe bi, jigéen bu ko jël baxal ko ba mu ñor, nga koy naan, nga naan benn kaas matin, benn soir wala une fois par jour. Boo demee ci sa toilette du xeeñ sax, boo tuuree ndox, boo génnee xet bu neex ngay génnee. Dalay fajaale tamit, dalay fajaale sa biir. Jigéen nag dafa war a jóg toppatoo boppam. Jigéen surtout, góor war na toppatoo boppam, mais jigéen rawatina. Jigéen foo toll da nga war a xeeñ lu neex, toppatoo sa bopp, toppatoo sa biir ak sa biti.
Dañuy gis tamit yenn jigéen ñi nga xamante ne dangay bokk ak ñoom oto, xet di la xaw a rey, def comme man ni sànni seen cheveux yi daal fu mu gën a guddee rek ñu daal di ko fa jël, te pourtant des fois seen bopp yi day gilee, cheveux yi day gilee.
Cheveux yi nag am nañ shampoing yu baax ci ñoom, am nañ shampoing, am nañ démêlant. Boo takkee sa cheveux un mois wala boo ko takkee 3 semaines, war ngaa mën a jël sa cheveux xooj ko ci shampoing, raxas ko ba mu set, weer ko ba mu wow, nga sese ko. Boo ko sesee, ah, yooyu itam nag nga daal di ko diw, daal di takk sa bopp féex. Jigéen normal, chaque semaine war nga shampoing sa bopp deux fois pour bañ muy xeeñ. Da ngay shampoing sa bopp, bopp day ñaq. Ndax xale yi sax, say doom sax, danga leen koy jàngal à bas âge. Boo amee doom yi jigéen, bu semaine bi jotee nga ne leen: "Diw, dama raxas sa bopp, nga shampoing ko, nga demele ko." Xale bu ko tàmmee da ci màgg. Waaw, c'est comme gémmiñ bi ak poqotaan bi. Xale yi tamit, hygiène corporelle, suñu slip doom yi, Ak maillot yi, da nga koy jël, tàngal sa ndox ba mu tàng, sotti, daal di xooj. Saabu sax nga koy xoojee, daggate sa saabu, du jar sa omo, bàyyi ko ci ba mu gajaf, ba nga xam ne saabu bi jeex na ci, nga fete ba mu set ak sous-vêtement yi ak soutien yi yépp, nga weer lay indi ba mu set weer, day dimbali jigéen.
Ok, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yor seen cosmétique yi, yéen a xam li nga xamante ne moo baax ci jigéen, baax ci góor. Yow, en tant que femme mariée, nekk mère de famille, nooy conseiller ñi nga xamante ne noonu la ñuy demee marché, wala yow mi nooy demee marché, yan produit ngay laal?
Bon, man dama am sama eau de femme. Eau de femme dama ko fonk, dama ko bëgg. Su ma xëyee def sama douche ba pare, keroog maa ngi leen doon woon saabu yi may jaay, saabu yi laay utiliser, def sama douche. Su ma paree ma laal sama eau de femme, moom laay utiliser, daal di laal sama Victoria Secret bi, ndax gis nga bii glacé la, bu baax la. Wala nga laal ci bare sotteeku ko rek dem sa yoon.
Ndax damay dégg ñu naan.
Foo romb rek, nit ñi dañ lay laaj sa des fois: "Waa soxna si, ban parfum nga laal?" Nga ne ko: "Man de Victoria Secret mooy sama secret."
Parce que may gis tamit ñu naan dafa am diwu tàngaay, diwu seddaay, parfum tàngaay ak parfum yi nga xamante ne aussi mooy parfum seddaay. Waaw, yow nooy demee marché? Yan produit ngay jël bu yow booy dem marché yow?
Man daal sama déodorant lay laal, sotti eau ci sama yére. Sama Victoria Secret daal mooy sama secret, moom laa yor, moom laay utiliser, moom laay sànni sama yaram, daal di dem sama yoon, dem dugg sama dugg, daal di ñibbisi. Tàngoor bi tam am na diw yi ci baax, comme diw bi gis ngeen ko, Evoliderme bi. Evoliderme bi baax na ci góor, baax na ci jigéen. Góor gu koy utiliser ku ne, sa teint day baax, naturel la, doo am picc. Am na tam boo xam ne pour jigéen la, boo ko utiliser tamit da ngay am teint bu baax.
D'accord, comme ni ngeen ko gisee fii ci Deuxième News lay xëyee, fii lay safee, fii lay neexee, fii lay xeeñee ba muy gillee si yéen.
Bi xoyom xoyomee.
La communication autrement. Ci kaw loolu rek ma lay bàyyi nga joxe li nga xamante ne mooy sa mot de la fin, ndax lii waxtaan bi neex na, ah, gis naa ci sama bopp, waaye waxtu ju def ñu xaw a tënk. Jox na li nga xamante ne mooy sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin mooy maa ngi sant ñëpp, yéen surtout, yéen a ngi def liggéey boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko. Seen liggéey dafa baax, set na. Di sant élément yëpp ñu nekk fi, personnel yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, ñoom Kumba, ñoom Binta, xale yu góor yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tonton Madien, di sant nag, di gërëm samay waajur, samay doom. Di nuyu tamit sama honorable député maire bu baax, bokk ci, mais il faut ma nuyu ko. Waaw, di nuyu sama présidente des femmes, di nuyu Tigresse yëpp nag. Maa ngi nuyu Tigresse yëpp cat ba cat. Waaw, di kontaan lool ci émission bi, di nuyu waa famille Jéeme Kunda, di nuyu bu kana ko mbonku joole ak ñoom mooy saaful mbaa di mandinkool mbaal kontaan na. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, voilà.
Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi lay remercier bu baax ci disponibilité bi ak acte de présence bi nga def, daal ñu faram fàccee li nga xamante ne daal jigéen ñi dañ koy bëgg ak góor yi. Ñu ngi lay remercier, di la jaajëfal bu baax, Awa Diémé.
Merci beaucoup, Mado.
Ci kaw loolu rek, gis ngeen ko, waxtu bi tënk nañu, mënuñu fi wax lépp, moo tax rek di leen di jox dig daje ci beneen numéro seen émission Glam et Séduction ak beneen invité fii ci la Deuxième News, la communication autrement. Restez connectés.